Rabbil alamina ba dee fekk la ca. Nee na baax na de, waaye wa nashkuruhu, di ko dunde it baax na. Di ko dunde mooy sant Yàlla ci lal alal ji la Yàlla jox, nga sant ko ci, di ci dem ci jàkka yi, di ci dem ci jumaa yi, di ci dem ci géewu tant yi Rasulullahi la. Waaye waxuma baatare yi xew léegi nag ak fecc mi, yooyu moom waxuma ko, yooyu moom ay caaxaan la. Bu ma nee deñ moo gën, ndax ci Alxaaji Malik këram gi miinul yooyu. Am nañu ko moom, bàyyee leen leen ko te jël li ngeen moom. Ñu moytu fecc yi ci tant Rasulullahi yi, ñu moytu, moytu, moytu. Yonent bi doo ko tàntal ba pare nag di saboté. Balaa ngay dee gis ko de. Sallallahu alayhi wasallam, boo ko tàntalee da nga koy jox xaq, ndax Yàllaa ku njëkk a tàntal. Xam nga ku gis baas bii nga xam ni Yàlla tàntal na Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Su weesoo, ku gis biddiw yi xam ni Yàlla defoon na ci tànt bi ay làmp. Leçon bi maa ngi ko jànge woon Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye Bouchra. Kon bokk na ci tëdd ngay jikko tàntal yonent bi ba pare bañoo caaxaan nag ca tànt ba. Façon battre yi loolu mën nañ ko bàyyi. Asalaamaaleykum. Waaw, soxna Fatima, jërëjëf, ñu ngi lay bëgge bu baax a baax. Kon nag tedd ngay jikko bokk na ca tàntal Rasulullahi nag bañ caa fo nag. Kon yéen sama mbokki taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane, bàyyi leen xel tant yi, ba ci ñi koy tant léegi, jigéen ñi ak góor ñi ñi ngi jaxasoo. Te bis bu nekk Serigne Babacar Abdoul Aziz dina ci wax, di ci veillé. Waaw, yenn saa nga dégg Pape Alxaaji Habib bu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz di wax ci yu mel noonu. Luñ ci mën a moytu, yéen ñiy tant, tant yi utal leen ko yaatuwaay. Comme jigéen ñi ci lañ bokk, ndax daanaka la fa ëpp ci ñoom lay jóge ci wàllu njëriñ, muy dimbale ña fay waxtaan ak yooyu, te mënuñu koy ñàkk bañ a, ndax innal muslimina wal muslimaati. Kon tant yi utal leen yoon wu yaatu, jigéen ñi di toog seen place, góor ñi di toog seen place. Tantal yonent bi ba pare góor ak jigéen di jaxasoo, di baatre, di akolaatante, wax dëgg Yàlla bokkul ci tedd ngay jikko nag, sama mbokk yi. Waaw, li gars yi wax nañ ko wax rek, nañ ko wax de, wallaay nañ ko wax. Tedd ngay jikko bokk na ca yiw, te yiw mooy li la Yàlla sant, loo mën nga def ca, lim la tere loo mën nga bàyyi ko. Wa yajibu xifdu jamii jawaarixihi mastataa, kem kattanam. Baatare kenn bañu ko, waaye mu am façon. Waaye dem rek, waaw, ba mu neex la nga jógati toog, jógati, waaw, dem baatare waat, jógati ñëw. Ah, baatare baax na, kenn bañu ko, mais façon bi nga koy defee. Waaw, def fottasu, fottasu kenn bañu ko ci tàntal yonent bi, ndax wadkur sifaati Muhammadin mutasaajilan xaqa tasaajuli fii sifaati Muhammadin. Loolu kenn bañu ko, fottasu jaayu. Waaye nag bu mu nekk jaxasoo góor ak jigéen di fottasu di jaayu, bu nekkee rek tedd ngay jikko sori na fa. Kon bokk na ci tedd ngay jikko ashukru. Maam Cheikh Alhaaji Malick way ko, maam Maodo ñu moom